Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk groupe Arahma, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di jégalu baax a baax ci tardement bi tuuti. Fas yéene dikkaat ak yéen ci seen émission bi ñu leen di defal chaque talaata ci waxtu wi, mu di laaj ak tont, di question ak réponse ci beneen langage. Di jégalu baax a baax nag, xaw nañoo tardé tuuti tey, waaye ñi ngi ñëwaat ak yéen rek ci émission bi ci kàttanu borom bi, ànd ceeku Oustaz Samb ki yore kàddu gi ci laaj yi di Abdou Sow. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa koy Oustaz, ñi ngi lay nuyu di la wax ahlan wa sahlan. Boo jekkee rek incha allah ñu jublu ci liggéey bi kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Oustaz, ñu ngi lay ziaraat bu baax. Alhamdulilah. Mbokk mi day laaj mu ne ndax lekk yi nga xam ne dañ koy lekk, di koy jënd di ko lekk, maanaam dañ koy jënd daal ci boutique yi di ko lekk, masalan comme meew ak yenn ci yàpp yi nga xam ne dañ leen di liggéeyee noonu, comme yenn, comme xam naa dañuy bañ a lim rek, comme saucisson wala yu demee noonu, loolu yëpp nga xam ne dañuy wax ne dañ ko tuddee yàpp la wala yu demee noonu daal, te xamuñu naka lañ ko defaree, naka lañ ko préparé. Bu dee meew bi xamuñu ndax dëgg-dëgg meew nag bi ñuy wax la wala du moom, wala rax nañ ko wala yu demee noonu. Mu ne ndax façon lekk yooyu ndax lekk ko dina dagan?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk groupe Arahma, ñu ngi leen di nuyu, di fas yéene dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala, dikkaat ci sunu programme bii di laaj ak tontu, ñu koy amal chaque mardi ci waxtu wi, di ci ànd ak al ustaas Cheikh Abdou Sow. Mbokk mi mu ne dafay laaj lan mooy àtteb yàpp ak ay meew ak xeeti ñam yi nga xam ne dañ ciy jot te duñ xam ba xam ndax fan la jóge wala lan mooy original ba. Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne lu aju ci wàllu lekk yi, bu ci dul yàpp, diggante ay xeeti meew la wala xeeti ceeb la wala xeeti soow la wala yu mën a doon daal nga xam ne du yàpp, yooya la cay cosaan mooy dafay dagan, ak fu mu mën a jóge dafay dagan. Ba keroog nag ñuy am firnde joo xam ne daf koy araamal. Kon lay cosaan ci ñam yi bu ci dul yàpp mooy dafa dagan. Su fekkente ne yàpp la nag, moom itam lu ci jóge ci réewum jullit, maanaam nga xam ne ay jullit ñoo ko rey, wala mu jóge ci ay ñooñ téere nga xam ne ay ahlul kitaab ñoo ko rey, loola it ba tey dafa dagan. Loolu moo ci cosaan, ndax bu dee rendib jullit moom xam nañu ne dagan na, bu dee rendib ahlul kitaab it suñ borom moo ko daganal ci jullit ñi. Wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Taam foofu lim jublu mooy seenu rendi, maanaam seeni yàpp. Su ko defee nag, bu dee lu mel ne que yàpp la nag moom, bu jógee ci réewum yéefar su boobaa du dagan. Bu jógee it ci réew moo xam ne réewum jullit la, waaye xam nañ ne rendi ba du rendi bu dagan, wala ci réewum ahlul kitaab la waaye du rendi bu dagan, ba tey su boobaa it du dagan. Kon su jógee ci réewum jullit wala mu jógee ci réewum ahlul kitaab, bu dee wépp ñam wu mën a doon, meew ak soow ak miskit ak tàngal ak ceeb ak yooyu yépp dagan na, dagan naa lekk. Kon xeeti biskit yi nga xam ne dana fiy ñëw, xeeti meew yi, xeeti tàngal yi, xeeti mburu yi, yépp dafay dagan. Bali keroog nag ñuy am firnde buy wane ne araam naa lekk. Maanaam bis bu ñu amee am meew, ñu am firnde juy wane ne lii meewum mbaam la, su boobaa dootu dagan. Bis bu ñu amee am miskit, ñu wane ne miskit mii nangam lañ ko defere te añ ci firnde ju leer naññ, su boobaa it loola dootu dagan. Waaye li fekk firnde jooju amul nag, la ca cosaan mooy dagan. Su fekkente ne yàpp la ak yàpp bu jógee ci réewum jullit dafa dagan, bu jógee ci réewum ahlul kitaab ba tey dafa dagan, ba keroog ñuy am firnde ju leer naññ ne dañ koo rey ci reyin woo xam ne daganut, su boobaa tamit dootu dagan. Ndax xam ngeen ne Rendi dafa am aw yoon. Même jullit bi am na noo xam ne bu ko rendee lam rendi du dagana lekk. Naka noonu it ki nga xam ne ahlul kitaab la, am na noo xam ne bu ko rendee du dagana lekk. Waaye bu dee yéefar nag moom ab rendeem moom dafa araam ak nu mu mën a rendee su fekkente ne yéefar la. Kon loolu mooy tontu ci laaj boobu, wallahu taala alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, mbokk mi tam day laaj mu ne borom xam-xam yan critère mooy daje ci moom pour ñu mën a wax ni kii borom xam-xam la? Ba ca topp mu ne ndax weddi borom xam-xam du doon bakkaar, du doon bakkaar ndax du yegg ci weddi Yàlla, ndax Yàlla dafa joxoñ borom xam-xam yi. Xam naa su fekkee laaj bi leerul mën nañ ci desuwaat.
Alhamdulilah. Mbokk mi di laaj kan mooy boroom xam-xam. Xam naa boroom xam-xam ci lislaam la bëgg a wax, maanaam ci lislaam kan lañu jàpp ne kii boroom xam-xam la. La chaque ne boroom xam-xam yi seeni xam-xam tolloowuñ, seeni xam-xam tolloowuñ. Waaye nag buñ dee wax boroom xam-xam ci lislaam, la ca njëkk mooy na doon koo xam ne ku xam alquran la, waaye tamit na xam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu xàmmee ci bu wér ak bu wérut, xam ci lu bari. Waxuñu moo xam lépp, waaye mu xam ci lu baree baree bari ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xëy na kenn mën naa bañ a mokkal lépp, waaye nga mokkal ci lim bu takku, waaye tamit xam ci la wér ak lu wérut. Naka noonu tamit làkk wii di arab mu xam ko, ndax alquran ak sunna dafa wàcc ci làkku arab. Kon dara baax mu dégg li nga xam ne mooy naxwu, waaye xam tamit lugatul arab, xam tamit seeni taqaalid ak seeni aada ak yu mel noonu, waaye tamit xam xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jàng ngir mën a xam alquran ak sunna, lu demee nekke mustalax bi nga xam ne mooy tax a xam ilmul hadis riwaayatan wa diraaya, waaye tamit nga xam ilmul usul nga xam ne mooy tax nga mën a ballulu ay atte ci alquran ak ci sunna ak yu mel noonu. Lii daal kum dajee duñ mën a wax ne mooy borom xam-xam bu mag ba, waaye dañ naan am na xam-xam ci lislaam, bokk na ci ñi nga xam ne des na leen limaale ci borom xam-xam yi lislaam. Su ko defee nag danañu rawante lu bari. Kon loolu mooy li nga xam ne kum dajee ci yow ñu mën laa tuddee boroom xam-xam. Mu des nag ndax ku weddi boroom xam-xam, ndax loolu tolluwut ak weddi Yàlla. Déedéet, duñu wax ne nag weddi boroom xam-xam day toll ak weddi Yàlla, waaye dañ naan koo xam ne dafa boole boroom xam-xam yépp weddi, wala mu boole boroom xam-xami lislaam yi weddi, koo xam moom dafay weddi Yàlla. Suñ ne boroom xam-xam nag waxoon nañ ko, ki nga xam ne xam na alquran, xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg làkku arab, naxwu, luga, balaaxa, badi ak bayaan ak yi ci aju, xam ilmul mustalax te mooy xam-xam buy jàngale xadis, xam tamit ilmul usul, xam-xam biy jàngale naka la ñuy ballaloo ay atte ci alquran ak sunna. Yooyu boroom xam-xam yi ko xam yépp ku leen maase weddi, nga xam ne déglootoo kenn ci ñooñu, loolu nag noonu moom ku ko def mën na laa soriloo alquran ak sunna, maanaam jaar nga ci yoon wa nga xam ne mën na laa yóbbu ci weddi Yàlla. Duñu wax ne sax weddi nga Yàlla, waaye jaar nga ci yoon woo xam ne mën na laa yóbbu ci weddi Yàlla. Ndax ki dem ba déglootul kenn ci diine laa sàkk ne kooku dafay réer, ndax alquran daf ñoo sant nag ñuy laaj boroom xam-xam yi, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun, dee leen laaj boroom xam-xam yi su fekkente ne xamu leen. Naka noonu tamit Yàlla dañoo digal ñuy topp boroom xam-xam yi li fekk ñu ngi topp alquran ak sunna. Atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, dee leen topp Yàlla, topp yonente bi, waaye topp ñi méngoo seeni mbir ci yéen, mooy boroom xam-xam yi jullit ñi. Kon dañ leen a war di topp. Kon su ko defee ki nga xam ne weddi ne boroom xam-xam moom, maanaam boroom xam-xam yi yépp ku leen weddi, loola aw yoon la woo xam ne mën naa génne nit ci lislaam, ndax day daal di réere diineem, day daal di réere diineem, te nit ki bu réere diineem rek mën naa génn te du ko yëg. Kon daal loolu la ñu tontu ci laaj boobu, wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci tontu bi, ñu ngi lay jaajëfal ci tontu boobu. Mbokk mi tam day laaj mu ne dafa seetlu ci alquran diggante riwaaya Wars ak Xabs, mu ne bële dafa wax laysal birru an tuwallu wujuhakum xiblal masriqi wal maxarib, beneen bi ni laysal birra.
Muy laaj diggante laysal birru ak laysal birra, mu ne ndax amul différence. Muy laaj loolu daal lay laaj.
Alhamdulillah. Mbokk mi di laaj aaya bi ci suratul Baqara, muy laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmi al axir ila axiri al aaya, ci riwaayatu Xafs. Bu dee ci riwaayatu Warsh, laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmi al axir ila axiri al aaya. Mu ne ndax dafa am wuute foofu, comme ni jàngin wi wuutee, nga xam ne kii day jàng laysal birra, kii di jàng laysal birru. Ngir tontu ci loolu dañ naan naxwu ci boppam dafa am ay école, comme ni nga xam ne yeneen xam-xam yi noonu la amee ay école yu wuute. Léeg-léeg benn masala dana ñëw, waa école bi dégg ko nii, waa école bee dégg ko nee. Su ko defee dañ naan laysa, comme niñ ko xamee woon, dafa bokk ci axawaatu kaana. Su ko defee laysa fi'lu maadin la, jaamit la, naaqis la, naasix la, mabniun alal fatha. Laysa fi'al la boo xam ne fi'lu maadin la, waaye nag jaamit la. Bañ ne jaamit la mooy moom kat kenn mënu cee tëgg beneen fi'al, maanaam mënu cee génnee fi'lu mudaari wala ñu génnee ci fi'lu amri wala ñu génnee ci leneen. Noonu mel rek la mel, muy laysa. Buñ nee naaxis la mooy dafay dugg ci mubtada xabar di mu, maanaam du soxla faayil daal laa bëgg a wax. Buñ nee naaqis la mooy du soxla faayil. Buñ nee naasix la nag mooy dafay dugg ci mubtada xabar, soppi mubtada ma, ñu di ko wax ismu laysa, mu soppi xabar ja, ñu koy wax xabaru laysa. Kon laysa fi'lu maadin jaamidun naaqisun naasixun mabniun ala fatha. Albirra ci riwaayatu Xafs, laysa albirra. Su ko defee albirra day daal di nekk xabaru laysa, waaye day nekk nag xabar muqaddam, xabar boo xam ne dañ koo jiital ca mubtadaam, maanaam ca lisim ja, dañ koo jiital ism ci ismu laysa, dañoo jiital xabaru laysa ci ismu laysa, moo tax ñu dal koy nasab. Kon ci riwaayatu Xafs dañoo jiital xabaru laysa ci ismu laysa. Ci riwaayatu Warsh nag ñu bàyyi ko ca cosaan la, ndax lay cosaan mooy ismu laysa moo war a jiitu xabaru laysa, maanaam ismu liy cosaan mooy ismu mooy jiitu xabar, waaye nag dagan na ñu jiital xabar ci ismu. Kon bu dee ci riwaayatu Warsh dañoo jiital lay cosaan te mooy jiital ismu ci xabar. Bu dee riwaayatu Xafs nag dañoo def li nga xam ne dagan na te mooy jiital xabar ci ismu. Su ko defee da nga naan laysa fi'lu maadin mabnin alal fatha, al birra xabaru laysa muqaddamun mansubun wa alaamatu nasbihi al fathatu zahira ala axirihi, an xarfu masdarin wa nasb mabnin ala al fatha la mahalla lahu min al ihrab, tuwallu fi'lun mudaarihin wa mansubun wa alaamatu nasbihi xasfu nuun min al af'aal al xamsa. Ndax xam ngeen ne tuwallu mi ngi bokk ci al af'aal al xamsa. Waaw gi nga xam ne mooy ne ci tuwallu nekk waawul jamaa, nekk damir muttasil al mabni mabni ala sukun fii mahalli raf'i faa'il. Su ko defee jumla ji nag day nekk masdar mu awwal, masdar mu awwal maanaam li nga xam ne mooy xabaru laysa fii mooy ismu laysa, kon mooy tawliyatu wujuhikum. Laysal birra tawliyatu wujuhikum, ay laysa tawliyatu wujuhikum al birra, laysal birra tawliyatu wujuhikum. Su ko defee dañoo jiital nag xabar ji mujje ismu bi. Ismu bi mooy masdar mu awwal bi nga xam ne dañ koo tawil ci tawliyatu wujuhikum. Kon danga naan laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib ci riwaayatu Xafs. Bu dee riwaayatu Warsh nag foofu amul benn iskaal, ndax laysal birru la ñuy jàng an tuwallu wujuhakum. Su ko defee da nga naan laysa jaamit naaxis Feelu maadin la, jaamit naaxis, albirru di ismu laysa, an tuwallu wujuhakum di xabaru laysa. Kon loolu benn wote amu ci. Lu may wote bi rek mi ngi ci école yi nga xam ne ñoo wote ci wàllu naxwu, ñii def birra mu nekk xabaru laysa, ñii def birra mu nekk ismu laysa. Wallahu taala alam.
Waa kay, jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi itam day laaj, mu ne jigéen la, mu ne dafa am ku ñëw ni ko dama la bëggoon soxna, waaye nag diiru ci diiru 2 at bëgguma ñu am ci doom. Waaw, ci diiru 2 at bëgguma ñu am ci doom, ci masalan xam naa daal pour bañ taaru ku jigéen ki wàññeeku wala yu demee noonu daal. Ci gàttal xam naa mu ne ndax loolu daal lan la ci lislaam wax.
Alhamdulilah. Soxna si nga xam ne dafay laaj, mu ne dafa am ku ko bëgg a takk, waaye dana ko dama bëgg feek waxtu sàngam ñu bañ fee am doom. Mu ne ndax loolu lu ci lislaam wax? Waaw, su fekkente ne day ñoom ñaar juboo nañ ci loola, dara nekku ci, ndax loola dafay dugg ci tanzimu nasli, maanaam organiser am njur. Mën naa dugg ci tanzimu nasl, mooy sunum njur nii lañ koy tërale, maanaam suñu am doom daal nii lañ koy tërale. Loola lislaam aayalu ko su fekkente ne ñoom ñaar juboo nañ ci, te it jëfandikoo wuñ loo xam ne lu lislaam di tere la ngir loola, nga xam ne duñ ca doxee lenn loo xam ne lu lislaam di tere la, waaye ñoom ñaar ñoo ci juboo bëgg a doxee noonu ba am 2 at doora tàmbalee am doom, su boobaa loola dara néew ci. Wallahu taala alam.
Oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat ci tontu bi. Mbokk mi tam day laaj, mu ne alquran ban saar moo ci gën a màgg?
Alhamdulilah. Mbokk mi ne dafay laaj ana wan saar moo gën a màgg ci saari alquran yi. Ngir tontu ci loolu, saar yi nga xam ne moo gën a màgg ci saari alquran yi mooy sooratul fatiha. Sooratul fatiha, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax Abi Saïd ibn al-Mualla radiallahu anhu ne ko: la uallimannaka a'zama suwarin fi alquran qabla an taxruja min almasjid, ila an qaala lahu: alhamdulillahi rabbil alamin, hiya asbahu almathani walquran alazim alladi utiitu. Rawahu albuxaari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Abi Saïd ibn al-Mualla ne ko: danaa la xamal saar wi gën a màgg ci alquran bala ngaa génn jàkka ji. Awaa muy génn jàkka ja, mu ne ko mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy saar wi nga xam ne moo tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin ba àgg gayril maxdubi alayhim wala dallin. Mu ne ko hiya sab'ul mathani wal quran al azim alladi utiitu, mooy juróom-ñaar yi nga xam ne dañ koy ñaar ñaar, waaye mooy it alquran ji nga xam ne jox nañu ma ko, wal quran al azim alladi utiitu. Kon saar wi gën a màgg ci saari alquran yi mooy suuratu alfatiha. Wallahu taala alam.
Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal ci tontu boobu tamit. Mbokk mi tam day laajaat, mu ne ñeenti xalifa yi toog ginnaaw yonent bi, kenn ku ne ci ñoom ñaata at nga toog diggante Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, kenn ku ne ci ñoom ñaata at nga toog?
Alhamdulillah. Mbokk mi ne day laaj ñeenti xalifa yi toog ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kenn ku nekk ñaata at la toog. Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne kii di Abubakar Siddiq radiallahu anhu 2 at la toog ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi. Omar ibnul Xataab radiallahu anhu wuutu ko toog 10 at. Usman Ibnu Affan wuutu Omar ibnul Xataab toog 12 at. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu toog 6 at. Kon ñoom boo boolee seeni xilaafa lépp mi ngi tolloog 28 at, 28 ans. Abubakar 2 at, Omar 10 at, Usman 12 at, Ali 6 at, ridwanullahi alayhim ajmain. Wallahu taala alam.
Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal ci laaj bi. Mbokk mi dafay laaj, mu ne moom dafa nekk nit ku xaw a néew doole, maanaam loru daal ci wàllu am-am, amul lu mu Mën a def lu dul jaay. Mu ne nag ndax dina dagan bu waxaale benn marchandise ba nga xam ne wax nañ ko prix, ndax dina dagan mu dem ci banque bi leb fa xaalis bu tolloog la mu war a jaay kese yem ca? Su ko defee bu jaayee daal di ñëw rembourser banque bi, donte bor ba ànd nag intérêt. Mu ne ndax loolu dina dagan ci moom, ndax loru daal dina yegg ba loolu dagan ci yow?
Alhamdulilah. Mbokk mi ne dafa xaw a ñàkk, mu ne day laaj ba xam ndax sañ na ci wàllu liggéeyam ni muy liggéeyee, bu gisee marchandise mu waxaale ba xam la marchandise may jar, mu dem ca banque ba ñu lebal ko lu toll noonu teg ca intérêt, mu daal di koy jël dem jënd marchandise ma jaay ko ñëw fay waa banque bi. Mu ne ndax ki loru dana man loolu? Bala ñuy wax ci loolu ndax dagan naam daganut, dañuy njëkk ñëw ci loru ba noppi. Ndax li ñuy tudde loru ci fànn googu mooy koo xam ne lii bu ko defut du lekk, lii bu ko defut du sol yére, lii bu ko deful du am néeg bu mu tëdd. Waaye bari na kuy wax ne dafa loru, fekk ne booba daa bëgg a àgg ci dund bu gën a lix, waaye du cegee ne dafa loru ba amut lu mu lekk, wala amut yére yu mu sol, wala amul néeg bu mu fanaan. Kon balay nit ki sañ a lekk médd, nga xam ne sañ naa lekk médd, mooy amut lu mu lekk te bu lekkut dee te médd dong la gis, kooku dañuy wax ne dafa loru ba sañ naa lekk médd. Lu dul loola ci wàllu lekk kenn àggugul ci lor. Su ko defee nag jëflante ak banque ci noonu, te mooy dem banque lebal la xaalis, xaalis bi mu la lebal mu teg ci intérêt, bépp bor boo xam ne dañ caa teg intérêt rek su boobaa riba lay doon, kon loola du dagan. Bépp bor boo xam ne dañ caa teg intérêt riba lay doon, loola du dagan. Su fekkente nag mën naa wax banque bi jëndal ko marchandise ma, banque bi jëndal ko marchandise ma, mu dem jaay marchandise ma, fay banque ba la ko banque ba jëndale woon marchandise ma. Banque ba it bu ko neexee ne ko damay jënd marchandise mi nga jaay ko, nu seddoo bénéfice. Masalan tey am na oto buy jaay wala am na kër guy jaay, mu dem ci banque bi ne ko léegi kër gi ñu ngi koy jaay 10 millions lañ koy jaayee, léegi jëndal ma ko ma jaay ko, man mën naa koo jaayaat ci 20 millions, su ma ko jaayee 20 millions danaa la jox 5 am 5, delloo la sa 10 millions yi nga jëndaloon banque bi. Su boobaa loola dana dagan, yi nga jënde woon kër gi kon loola dana dagan. Wala otaa ngi nii boo xam ne 4 millions lay jar, nga ñëw ne banque bi jëndal ma oto bi ci 4 millions jox ma ma jaay, su ma ko jaayee 5 millions delloo la sa 4 millions, ñu séddoo suñu bénéfice, ma am 500 000 nga am 500 000, loolu tamit dagan na. Waaye li nga xam ne daganul daal mooy nga dem ci banque bi mu lebal la 1 million ne la 1 million 100 mille nga may fay. Yaa xam sa marchandise jar na, yaa xam jarut, yaa xam perte nga, yaa xam am nga bénéfice, waaye amee nga banque bi 1 million 100 mille, loola su boobaa daganut, riba lay doon. Wallahu taala alam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci tontu bi ak ci yeneen tontu yëpp, di la wax ne loolu lañ fi jotoon am ci ay laaj. Di wax waa groupe bi tamit, képp koo xam ne am ngay laaj rek ci kàttanu borom bi, su la neexee mën nga koo tàbbal ci groupe bi, mën nga koo jaarale ci ñun tamit. Bu talaata ak jàmm rek incha allah ñu dikkaat ci. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax daal, di leen xamal ne émission bi foofu la toll woon. Oustaz, su ko defee mën ngaa tàggatoo ci kàttanu borom bi, ñu tëj ba beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.